Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Tey nag ñu ñëw ci sunu ñetteelu bind ci xasiidak yaa xayra dayfin. Xam ngeen ne ci bahrul basit la, 14 bayit la, sëñ bi way ko ci atum 1315. Mu am tarjumaan ju njëkk, am tarjumaan ju mujj. Gisoon nañoo ñëw ak yéen ci tarjumaan ju njëkk ji, ñëw ak yéen ci yaa xayra dayfin. Mat moom bi nag mooy tatagal weeru koor ak tagg ko ak kañ ko ak wane diggam ak moroomam, diggam ak weeru koor. Nee na ko: laa silta dayfan kariman sairan abada mukarraman bi xira taati wa sadadi.
Laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taati wa sadadi.
Kon sëñ bi mi ngi waxanteeg weeru koor naan ko laa silta, laa silta, loolu muso doo dañ, doo dañ mukk. Nga xam ne laa naafi la ànd ak saala, bu ko defee nga xam ne luy doo dañ mukk, doo dañ mukk. Te xam ngeen ne saala mi ngi bokk ci axawaatu kaana, di jëf li kaana di jëf, di rafaa mubtada, di nasab xabar. Kon laa silta dafay wane ne doo dañ mukk, da ngay sax ba faw. Laa silta loolu lay teg, da ngay dañ, doo, da ngay sax ba faw, doo dañ mukk. Kon laa silta dayfan, doo dañ ba mukk, di gan, di gan, di gan gu tedd, di gan gu tedd. Mu def dayfan karima, gan gu tedd, gan gu tebe, gan gu am barke, gan gu am yiw. Loolu yëpp lay dugg ci dayfan karima. Yëpp kinaaya la, ñu jublu ci rek teraanga. Wax ju rafet la, wax ju xóot la. Laa silta dayfan karima, yow weer ko daal dañ doo dañ ma bukk, di gan gu tedd, gu ëmb yiw, gu ëmb barke. Te xam ngeen kinaaya dafa am solo lool. Laa silta dayfan karima, gis nga dayfan gi da koo def nakira, dayfan da koo def nakira, muy noo commun. Mu jublu ci at ta'zim wa tafxim, ndax nakira léeg-léeg mu ñëw di jublu ci lu màgg, di wane daal gan gii dafa àndaale ay melo yu màgg, ay melo yu fës yu ràññeeku. Lim ko def muy nakira dayfu, loolu lay firi. Ab tankiir dana firi ab tanhim wa sumul. Nga xam ne kon gan gi daal mboolem maxnaa teraanga, mboolem xeetu teraanga yépp daane ci moom, mboolem melo yu sant yépp daa ànd ak moom. Loolu la ci nakira bi Nakira gi noo këmo bi loolu la ci signifié. Kon gis nga dafa dolli bayit bi ak xóot ak taar. Kon laa silta doo dañ ba faw di gan goo xam ne ni ànd nga ak mbooleem xeetu teraanga yépp. Allahu akbar. Waaye nag mukarraman, mukarraman bi xirab taati wa sadadi, di gan goo xam ne nii mukarraman ismu maf'ul la ci fi'lu akrama, di gan gu tedd gu ñu màggal, waaye di ko teral, di ko teral bi xirat taati wa sadadi, ci berndey. Xiraa mooy li ñuy jox gan ci teraanga, ci ñam ak lekk, wala ca nganale ya. Nganale ya léeg-léeg nga gis gan gu ñëw ñu taajal ko ay boori ay ndab yu bari lu ne nekk ja, loola mooy bernde. Fii nag sëñ bi jëfandikoo ko majaasan, majaasan ngir wane li ñuy terelee gan gu tedd gi di weeru koor. Xam nga weeru koor defu ko terelee lekk ak naan, ndax weeru koor mooy bàyyi lekk ak naan. Kon bu dee bi xiraa bu tuddee fii bernde majaas la, kon wane ne weeru koor ñi ngi koy terelee bi xira taati wa sadadi, bernde topp Yàlla ak njub. Wax ju rafet la, ndax da cee def majaas. Xam nga weeru koor moom ku bëccëg da ngay bàyyi lekk bàyyi naan, mu ne weeru koor nag dañ koy terelee ay bernde, waaye yan bernde? Mu def majaas, bernde topp ya jëf ju baax ak topp Yàlla ak njub. At-taat wa sadat. At-taat mooy jamu taa, lépp loo jëf te muy ndigalu Yàlla rek ci taa la bokk, lépp loo jëf te muy jëf ju baax ci taa la bokk. Bu dee asarat nag mooy al istixaamatu wal isaabatu fil qawli wal amali, sax ci ak njub ak wax lu baax ak jëf lu baax mooy as-sadat. Allahu akbar. Sëñ bi nag jëfandikoo fii baatu xiraa ab ko mel ne jëf ju baax ji ñuy jëf ci weeru koor gi, jàng alxuraan, julli, dem fekke waxtaan ya, conférence ya, def lu baax, sarxe, dimbali néew ji doole ji, taqoog topp Yàlla, yépp mu mel ne mooy bernde yi ñuy berndeel gan gi di ñëw, te gan gi mooy weeru koor. Allahu akbar. Xam nga ne loolu rafet na lool. Sëñ bi ni muy jëfandikoo dafa rafet, ni mu jekkoo arab ak ni mu amee kàttan ci taabir ci maana yu xóot, jaarale ko ci uslub boo xam ni uslub bu jotal la te am efficacité. Cheikhul Xadim li muy def loolu bari na. Kon laa silta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi xira taati, mi ngi noonu. Sëñ bi melal weeru koor ne gan gu tedd la. Weeru koor gan gu tedd la. Yow daal doo dañ di weer wu tedd wuy siyaar si ba faw, at mu jot nga ñëw, gan gu tedd. Kon gis nga bayit wi indi na ci laa silta dayfan kariman, waa indi ci mukarraman. Loolu nag di wane wàccuwaayu gan gii di weeru koor ak màggaayam. Loolu la ñuy dégg ci laa silta dayfan kariman mukarraman, indi fi ñaari yoon teraanga jooju. Mu indi ci nag tibaax ci diggante dayfan ak sairan, lu am solo la. Ahlan wa sahlan wa tarxiban Bila adadi. Nga xam ne tarxib bu ubbeeku la, tatagal gu ubbeeku la ak teraanga yu dul yu amul fu mu yem. Kon yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Bayit wu fasaax la, bayit wu jotal la. Xoolal rek ci bayit yii mu tagg ci weeru koor ne ko yaa xayra dayfin, waaye wane li tax weeru koor di gën gi gan, ndax dafa indi bis ak madad ba noppi nag tatagal ko nag ci ñetti ahlan wa sahlan wa tarxiban. Ñetti yépp bu mu ci waxoon mu day, waaye mu boole ñetti yépp. Kon wane na gan gi ku ma fonk la, ku ma teg ca kaw la, waaye nag mu jeexale ko bila adadi. Allahu akbar, Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhul Xadim. Bayit yu daal bayitu tarxibi la wa tanzimi la, tatagal ak ndokkeel ci usloob boo xam ni dafa jotal, usloob boo xam ni boole na fasaxa ak rafet, nga xam ne dafa tàmm rek di xibaar di wax ne am na gan gu mag muy weeru koor. Weeru koor nag ñëw na indi mbisr ak madat, al awnul ilaahiya wala awil faydu, loolu mooy almadat, tëbb tëbb. Allahu akbar. Boole gim boole al bisr wal madat, loolu lu am solo la. Yow mi koy déglu, yow mi koy jàngal, loolu dina jeexital ci yow. Waaye nag mu soog ko indi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Kon yaa xayra rek siixa tafdil la, xayra boobu, waaye gan gi gën la, gan gi gën la. Mu gën a yaatal ci maanaam bi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, nga xam ne tarxib la boo xam ne tatagal la joo xam ne day continuer, amul fu muy yem. Kon lii day feeñal ak mbégteem. Waaye gan gu tedd gii nag, gan gu mag gii nag dafa indaale bis ak madat, moo tax mu yeyoo ñu tatagal ko tatagal gu amul ab. Sëriñ ci bu dun la indiwaale al bisr wal madat, moo tax ñu war koo tatagal tatagal gu amul ab. Al bisru ak madat dañoo lënkaloo xàqali yan. Képp ku amee busra day nekk sabab ci am ndimbal ak madat ak tëbb. Kon baat yu neex la sëñ bi jëfandikoo fii, baat yu yomb, baat yu leer, yomb comprendre, waaye nag max naa yu xóot. Boole na ci al ijaas maxat sumul, baat yu gàtt waaye lim bëggoon wax yépp ñëw na. Baat yu néew na waaye ëmb na maxnaa bu yaatu ci mbégte, ci busra, ci yërmaane, ci ndimbal, ci taral, ci tatagal, tatagal bu amul app. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Bayit bu rafet la, bayit bu rafet la. Tatagal gan gi, waaye màggal ko, di wane màggaayam, palaasam bu kawe. Bayit bi daal macha allah, bayit boo xam ne daal bu fasaaxa la, bu josal la. Bayit bi dañ ci gis jamaalul lafsi, baat yu rafet, waaye rawaxatul maxna, waaye force leeral. Kon daal Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhul Xadim. Yaa xayra dayfin, allahu akbar, yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madad. Al madad mooy alxataul ilaahiya, mayu Yàlla gi nga xam ne dog mukk, tëbbuk sun borom gi nga xam ne du dog mukk. Al busra ak madad, madad mën naa nekk madadu nuur wal maxrifati, wala madadu gëm Yàlla bi nga xam ne mooy tax xol yi beesaat. Boole nag al madad ak bisri moom beneen mbir la.
Yaa xayra dayfin def na ci istihaara bu rafet, mel ne weeru koor gan la guy siyaare si. Gan gu gën a tedd, gan gu gën a màgg, boo xam ne dafa indaale al bisr, bisr mbégte, leer, contentement, almadadu, alxataaul ilahiya, gëm Yàlla, xam Yàlla, ndimbal. Almadad mooy ak tëbb. Mu def ci kinaaya ahlan wa sahlan wa tarhiban bila xadadi. Kinaaya la ci mbégte mu amul app, teraanga ju mag, waaw, bila adadin, waaw, ci lu amul lim, ci lu amul app, tatagal boo xam du jeex ba mukk. Boo xoolee yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ak wa sahlan wa tarhiban bila adadi, nga foofu neex na lool boo dégloo al madad ak adad. Dafa neex ci dégg ci nopp rek, al madad ak adad doon loo xam ne lu neex a jàppale, lu neex a mokkal la. Allahu akbar. Kon daal moo ne yaa xayra dayfin, te mënoon naa wax dayfun karimun, waaye xayra dayfin loolu dafay tegtale ab tafawuq al mutlaq li hada dayfi, gan gi daal dépassé kawe gum kawe. Ahlan wa sahlan wa tarhiban, ñett la jëfandikoo, ahlan wa sahlan wa tarhiban, ba noppi nag indi ne bila adadin. Kon bayit wi dafa tàmbale ci màggal, ci tatagal yaa xayra dayfin rek mi ngi noonu, waaye mu leeral nag sababu màggal gi. Li tax gan gi tedd mooy dafa indi bishr ak madad, waaye delluwaat nag beneen yoon ci tatagal gi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Tëggin bu neex la ko sëñ bi def. Xam nga gan nag dafa yàgg am wàccuwaay, waral ko doon lu war. Moo tax sëñ bi indi uslo boobu mel ne weeru koor wi gan la gu ñëw indaale sëriñ bu duun, gan gu màgg di gën gi gan. Kon nag tatagal ko la def, tatagal bu amul ab. Kon bayit wi màggal weeru koor, jox ko wàccuwaayam. Te nag mu ne yaa xayra dayfin rek, indil sax turu gan gi, ci biir la indi turu xasida gi, waaye mu melal ko ne moom xayra dayfin la. Lii nag uslub la bu am solo boo xam ne day jox masaxta li taawil. Yaa xayra dayfin, dayfin gi mu def ko nakira li jas bil intibaax, ngir xëcc attention nit ñi. Waaye nag mu leeral nag gan gii muy wax li mu indaale bil albisr wal madad. Soo ko nag ñëw ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adat. Bay du neex la, bay du neex la. Yàlla ñu Yàlla fayal Cheikhul Xadim. Xam naa mën nañoo yem fii rek tey ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Def weeru koor muy gën gi gan, gan gi gën, gan gi gën a tedd, gan gi gën, tatagal ko ne gan gii nag dafa ñëw indaale mbégte ak tëbb. Kon maa ngi lay wax soyez le bienvenu, welcome. Maa ngi lay tatagal, yaa ngi ci sa biir kër yow weeru koor, sa mbir yëpp fi daal dara du fi jafe ci yow. Ñu ngi lay yaatal ci lu amul benn, ci loo xam ne amul do, day continuer, day wéy luy saxla ba tey duggul weeru koor, waaye yaa xayra day fa nekk ñu xam ne weeru koor lay wax. Yàlla ñu Yàlla fayal Seexul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
من جود مغن كريم نافع الزيدي يا شهر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرغد. إني أحبك حب الذات ذات لب.
من مالكي فيك إسعاجا بلا أودي ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاجهد لي بترك ددي لسد بأخذي كتاب الله في كونا إلى رتحالي يوم السبت والأحد. وزاد بحبك حب الذات يا أمدي وكن حبيبي يوم الهول والكمد. إني أحبك يا سر الصيام بلا غش فأهلا وترحيبا بلا عدد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وجل هذا اليوم يوم مضي بما تحب وترضى أبدا بلا التفات وتقبل مني غش فأهلا وترحيبا بلا عدد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وجل هذا اليوم يوم مضي بما تحب وترضى أبدا بلا التفات وتقبل مني.